Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Léegi mbokk yi, dellusiwaat nañ ci beneen mawisa ak irshad. Mawisa ak irshad bii ñuy dellusi nag moo di rahmatul rabbi alal abdi. Xam nga Yàlla dafa nekk rahmaanu dunia wa rahimul axirati wa dunia, ndax rahimul muminina fil axirati wa fi dunia itam. Yàlla newut ñi ma gëm damay nekk ba àlaxira ma doon leen a yërëm, da leen a yërëm fii ba leen a yërëm fële. Rahmaan nag da di mbaam ak fas ak béy ak xar ak nit ak golo dañ cee yem. Moo tax ku gëm Yàlla man cee an bokk, ku weddi Yàlla it man cee bokk. Ndax waru garwu Yàlla teg boppam la te dara waru ko, mooy bind la, wërsëgal la, wéral la, dundal la ba sa waxtu dee jot mu rey la. Waaye fekk yaa ngi dund, lépp luy xiiwal àddina gu muy joxe ràññeewu ci golo ak nit. Loolu mooy rahmaan. Rahim nag mooy mu bind la ba noppi jàppandi la nga gëm ko, nekk ci li ko neex. Ar rahmaan moom xiiwal yii nga xam ne tubaab yee ñu ko ëppale moom la. Ar rahmatu nag mooy an nubuwatu, moo di al imaanu ak tawhid, moo di diine. Loolu ku Yàlla yërëmut fii du la ko jox. Yërëmi xaqiiqa ku ko amul fii doo ko am. Ndax Yàlla dana jox àddina ku mu bëgg, dina ko jox ku mu bañ, waaye du jox diina lu dul ku mu bëgg. Loolu moo lay xamal ne dana jox àddina ku mu bëgg ak ku mu bañ, moo taxaw ci turu rahmaan, waaye du jox diine lu dul ka mu bëgg, moo taxawee turu rahim. Yonent bi ay waxam day firi alquran ci jëpp boor, waaye ci kaw nga seetlu ko. Léegi nag dañuy wax ci yërmande Yàlla ji mu yërëm jaami Yàlla yi. Xam nga Yàlla amut ku mu noonoo ci àddina, waaye ku ko noonoo moo am. Waaye ñu bari xamuñu ne Yàlla amul kenn ku mu noonoo ci àddina, waaye ku ko noonoo moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu yawmin yastasinu samaau, yastasinu albahru, tastasinu al ardu, yastasinu albahru, yaqulu ya rabbi inna ibadaka haulai akalu min rizqika fa asawka fa'zan li ya rabbi an ughriqahum. Wa tastasinu al ardu ya rabbi innahum akalu min rizqika fa asawka ya rabbi fa'zan li abtali'uhum. Fa yaqulu llahu subhanahu wa ta'ala innahum ibadi wa ana xalaqtuhum walaw xalaqtumuhum la rahimtumuhum. Seetlul yërmande Yàlla. Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ci hadiisul qudsi ne gis ngeen asamaan fii saa yu xëyee danaan Yàlla bàyyi ma ma taw doj ñépp dee, ndax ñi ngi lekk sa wërsëg wu ci suuf ba noppi di la moy. Géej ne ko Yàlla gis nga sa jaam ñii ñi ngi nii di lekk sa wërsëg wi ba noppi te di la moy, bàyyi ma rek ma mabbu mën daal di leen labal ñoom ñépp ñu dee. Suuf ne ko Yàlla sa borom gis nga sa jaam ñii di dox ci sama kaw, lekk nañ sa wërsëg yu ba noppi te di la moy, damaa bëgg nga bàyyi ma rek ma ne ŋayeet ñu ne ci patax ma ne leen wan ndiix wan na ñoom ñëpp. Waaye ñooñu bi ñu waxee loolu ba noppi xamu leen Yàllay tontu. Yàlla leen di tontu ne inna um ibadi wa ana allazi xalaq wa ana xalaqtu um walaw xalaqtumu um la rahimtumuhum. Maanaam dërëmu ko yërëmu ko jooju wala fii di wax moom la Yàlla di tontu asamaan ak suuf ak géej. Da leen di wax ne ñii samay jaam lañu, man maa leen bind, yéen bindu leen leen, waaye su ngeen leen bindoon kon da ngeen leen yërëm, kon ku leen jëloon yërëm leen jooja ko soxna sa doon wax moo ci ne jaam ñi ku leen bindoon yërëm leen, waaye képp ku leen bindut doo leen yërëm. Loolu Yàlla wax, ñii samay jaam lañu te.
Te man maa leen bind, yéen bindu leen leen. Man nag, man mi leen bind, il faut ma yërëm leen, ndax xam naa ne yéen ñii di wax ngeen asamaan ak suuf ak géej, su fekkoon yéen a bind jaam ñii kon ngeen yërëm leen. Seetal ji rahmatu rek ak ni mu yaatu, bàyyiwul kenn. Yàlla yërëme nu noonu, nu di ko tooñ mën ñoo alak, duñu alak. Ñu di ko tooñ, asamaan di bu ko tayu daj ci suñ kaw pour mu ñu dee, mu tere ko. Ñu di ko tooñ, géej bëgg a màbbu maasale dëkk bi ñëpp dee, mu tere ko. Ñu di ko tooñ, suuf bëgg a xar ñu dugg ci mu wan ñu, Yàlla tere ko. Ngir lan? Ngir yërëm nu. Waaw, lan moo nu teree yërëmante nag nun ci suñu bopp? Arrahimuuna yarhamuhumur rahman, arrahimuuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, te man la yarham la yurham. Addina gi dafay jeex, addina gi loo fi gis dafay jeex. Kuy jeex nag dëkk fuy jeex, te loo fa am dana jeex, mbaa nga jeex ba ko fa keneen jeexal ko. Booye boo nag nga wëlbati sa bopp jëm ci Yàlla te xam ne dund gi dafay jeex. Xëccoo bi yeeg dang-dang jeeg coow leeg xiisoo beeg ŋaayoo beeg ngarti ngarti jeeg, lii lépp ngeen di gis ay wala kaan yu amul dara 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 ngeen. Da ngeen di seet Qaaruun mi nga xam ne waxuma ndax alalam ay mbooloo ñoo ko daan yenu, waxuma wurusam ay mbooloo ñoo ko daan yenu, waxuma xaalisam ay mbooloo ñoo ko daan yenu, waaye magasin yi mu koy denc, caabi yam koy tëjee, da daan jël ay waxambaane yu bari, kenn ku ne gàddu ba diis, te benn caabi bu nekk benn buntu magasin lay ubbi, te magasin bu nekk ngandam magasin lay doon, te jëli wurus ak xaalis la ca def ba mu fees dell. Ana Xaaruuna ak alalam jooju? Xaaruuna dem na, alali Xaaruuna ja dem na. Kon man li may ñaan waa Sénégal te mooma ñor mooy yërëmante leen, ngeen seet Yàlla, sàngante leen sutura te bàyyi wuñ ñeente. Ñi ci biir réew mi ak ñi ci biir réew mi ñoom ñëpp laa maasale, sàngante leen sutura te bàyyi wuñ ñeente. Ku set wecc amut, ku set wecc amut. Ku ci ngegenoo sa ngegenaay, na nga xelaat ba nga amee 15 at ba fi nga toll, nga seet say jaar-jaar. Boo fi gisee loo xam ne ku la ko waxal mu naqari la, bul waxal kenn lu ko naqari. Yàlla ay sunu boroom, noo di ay jaamam, mu boole sàngunu sutura ak dinu yiir ak yërëm nu. Lu tax du ñu yiirante, du ñu yërëmante? Lan moo tax du ñu yiirante? Lan moo tax du ñu yërëmante? Nañu yiirante, nañu yërëmante, nañuy wax yiw mbaa ñu noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Sëñ Tuubaa nekk teg ci ne ani sharri, moom moo ko ci teg ani sharri jooju ba ko Sëñ Tuubaa la, ndax man su may addi Sëñ Tuubaa laa koy sukkandikoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Waaye nag ma nga njëkk a tàmbalee ci man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfahu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusi jaarahu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Sëñ Tuubaa ne ani sharri. Ku gëm Yàlla gëm bis pénc nay teral ganam. Ku gëm Yàlla gëm bis pénc bu mu lor ab dëkkandoom. Ku gëm Yàlla ak bis pénc nay wax jàmm mbaa mu noppi. Réew mi 2 at a ngi ci yu ñu romb. Sénégal bu Yàlla doon taw yi doj yi tàkk, kon taw na ci suñ kaw ñu dee ñun ñëpp. Sénégal 2 at a ngi yoo xam ne li ñuy dégg guddi ak bëccëg mooy wax ju bon. Ñun ñii di jiima jàngale diine sax ñoo gën a soof soofantaan.
Ndax léegi yéen bëggatu leen dégg Yàlla, bëggatu leen dégg yonent bi, yéen daal léegi li ngeen bëgg a dégg ay dégâts rek. Def na ko nii, mu def ko nii, dinaa la def nii, def la nii. Wax ju ñaaw ji ngeen di wax, surtout yéen gone yi nekk ci gën biti dëkk bi. Yéen da ngeen a yaakaar ne yéen doo nga nekk bitim réew. Bitim réew daña fa dem te tekki fa dara, ñoo ngi dem di dikk di indil teraanga seeni waajur, waaye nekk ci bitim réew di wax lu bon. Te sa gémmiñ xesoo na, sa doomi bàjjen moo la koy wax. Yéen ñi ci bitim réew am ngeen lu leen naqari te sañ a wax, waaye ñu ngi leen dàq wax fuuf, ñu ngi ci biir Sénégal am lu leen naqari dañoo noppi. Xam nga lu leen may audience wax, da ngeen a naaw ba kaw asamaan, bukki nekk ci suuf, waaye bu ngeen nekkoon ci suuf dend ak bukki du ngeen wax. Te itam am na loo xam ne wax du ko faj. Waxu nag wax ju bon, wax ju bonoo nag ngay cité nit diw. Yéen da ngeen a gën a ñeme Yàlla. Yàlla daa nekk ab buqat, yéen ngeen nekk ay jàmbaar. Alxuraan ba alxuraan daj, Yàlla ñaari nit la fi tudd ñuy tudd te duñ Muhammad. Wax na wama Muhammadun, wax na Muhammadun rasulullahi, kooku Muhammad lay wax. Waaye Sayd Ibnu Haris dong la tudd ak Abi Lahab, tuddul keneen. Seet leen ba xam gisaat ngeen ci alxuraan ku Yàlla tudd ne ko diw. Amul. Ñi mu tudd ñëpp dañoo soxe ko ci yonent bi, waaye waxul benn jàmbur, tuddul benn jàmbur buy dund jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ma Muhammadun aba ahadin wala ma kaana Muhammadun aba ahadin moo am, ak Muhammadun rasulullahi, ak isa qada saydun min awataran sawajnakaha, ak tabbat yada Abi Lahab. Abi Lahab defe naa ne mooy magi bàyyi yonent bi, bàyyi tax yonent bi la, Maam Abdul Mutalib moo ko jur. Kooku de tudd nañ ko ci mbonam. Sayd Ibnu Haris jaam bu yaay Xadijatu jëndoon la, may ko bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Muhammad goreel ko, doomoo ko. Ñaar ñii la alxuraan tudd. Jaloore yi nekk ni def na ko fii ci ak mbon, waaye ba yàllay wax ay jikkoom la wax, waaye waxut aw turam. Kum tudd rek, alam tara kayfa faala rabbuka bi aad ila masa, fekk dee nañu. Mbooleem ñi yàllay tudd di leen nettalil ak mbon ci alxuraan dafa fekk ñu dee. Mboolem ñi yàllay tudd di leen nettalil ak mbaax ci alxuraan dafa fekk ñu dee. Te ñi ñuy tudd ci alxuraan te ñu def ak mbaax ñëpp sax ay anbiya u lañu, waaye amul kenn kuy dund ci jamono yeneen bi defu mbon Yàlla ne ko yow diw bàyyil mbon nangam nangam nangam, ba mu ne naa si man rek. Amul kenn ci kuy dund ku def lu baax yeneen bi tudd ko wala Yàlla tudd ko. Innama waliyukum allahu alladina amanu alladina yuqimuna alsalata wa yutuuna zakata wa hum raki'un. Loolu Sidna Ali ibn Abi Talib moo ko def, waaye fekk Yàlla tudd ko, tudd tur yi. Waaye da ngeen di jiima maandoo ni Yàlla maandoo. Bu ngeen maandoo ni Yàlla maandoo rek, léegi yéen seen jikko yi dina rafet. Maanaam nit soo ko xamalee lu bon te mu wóor la, bul ko wax ne diw yaa def nangam. Nit soo gisee lu bon lu ñuy def, jàngaleen lu bon, wax def gi lu ciy fekk nit ak bàyyi gi lu ci Yàlla di fay nit, nga noppi, ndax alxuraan noonu lay doxe. Waaye nag law sakatal jaa'ilu maxtalafa naasu. Wax nag dafa yomb léegi, waxukaay yi bari te ko wax ñu dégg la, waaye bari na koo xam ne kii moo ngi taxaw di wax rekk di wax, nit ñi di ko déglu guddi ak bëccëg, nit ñi topp ko di ko déglu. Te bu fekkoon te ni lislaam a taxaw di àtte, moom day dem ca daara ja ñu jàngali ko, waaye du nekk di wax. Ànd leen ak sago, ànd ak am xel, bàyyi wax ju ñaaw. Ndax walaw kunta fasan xalisal qalbi lan faddu. Bu leen yaakaar ne ŋàññi nit ñi ak xas leen ak saaga leen ak wax leen wax ju ñaaw mën naa tax nit ñi topp leen. Will ngot du maye way, ku bëgg sa ngërëm jënd ko, waaye will ngot du maye way. Mënu leen a xas waa Sénégal, di leen saaga, di leen wax lu ñaaw ba tax ñu takk seen baat yi jox leen ko. Au contraire, da ngeen leen di tax a dëpp ci luñ bëggoon a def. Man maa dégg ci kenn nit muy wax ne man bëggoon naa Ousmane Sonko waaye bëggatuma ko. Ma ne ko lan moo tax bëggatoo ko? Mu ne képp kuy tudd aw turam di ko tagg, boo waxee Sénégal da nga leen di xas. Man damaa dem ba am soupçon ci ne du est-ce que du yéen dañ leen financé xaalis di leen ko def loolu. Depuis ñaari at maa ngi koy wax. Ndax ku ànd ak nit te nit ka di nit ak nit ña, te nga bëgg mu déggoog nit ña, te nga di ko tudd ba feeñ ci wetam ba ku la dégg tudd ko, foo waxee tudd ko, te keneen koo tudd ku tudd moom nga tuddal ko sikk, yaa ngi jëlu yet di dàq nit ñi ne baleen ko. Walaw kunta fassan xalisal qalbi lan faddu. Man de bu ma sañoon ñi ànd ak Macky Sall ak ñi ànd ak Ousmane ñoo ci yem. Damaa waxoon ne politique du ma ci wax, damay jàngale, mais saa yu ay amee dinaa wax ci kaw lu jàmmale dëkk bi, ndax man loolu mooy sama devoir. Saa yu ay amee dinaa wax ngir lu jàmmale dëkk bi, ndax loolu mooy sama devoir. Jàmmoo leen la maam Ansu Ñang daan wax, lingir yo lengoor yo lingir yo te bañoo langeet. Ci moom laa ko daa dégg. Maam Ansu ci dinaa maam Ansu Ñang moom laa déggoon muy wax lengoor yo lingir yo te bañoo langeet. Waaw, bennoo leen, lëngoo leen te bu leen dëkkante, ndax bennoo ak lëngoo moo gën dëkkante. Fi mu ne xol nit ñëpp tàng nañu, waaye da ngeen di roy ci Yàlla suñ boroom, ndax li leen naqari naqari na ko, waaye li tax moom mu mën koo muñ da koo mën a faj. Samba gi laa jég jéggi bañ ko ñëwee ne rey nañ sa baay, rey diw, rey diw, rey diw, rey diw. Géwél ba di ko xalamal, mu tëdd ne pat ba géwél ba bàyyi xalam ya di jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko yow ñu wax ne rey nañ sa baay, rey sa bàjjen, rey diw, rey diw, nga toog fii nga tëdd fii, loolu da lay jooy. Mu ne ko hey, loo mën a faj jërulu naqar. Koo gis muy naqarlu rek la koy naqari la ko munta faj, waaye ki mën a faj du am lu ko naqari, te Yàlla mën naa faj. Def lu baax ba mujj lu bon fekk la ca du am, waaye def lu bon ba mujj noog lu baax fekk la ca it du am. Te dinaa leen xamal yaar, bor yomb yomb fay dangit dangit. Gis nga muy ki ci jal bi, muy kim fi jële, muy ko fi bëgg a jële. Képp ku yuutu pale bi nit ñi dañ laan yow la, yow la, yow la, waaye loolu bor la, bor yomb yomb. Waaye boo demee ba dem dugg pale bañ bëgg laa génne dangit dangit dafa neexut. Ilif ñëpp yàgg nga wàcc yem ak ñëpp, nit mënu ko. Waaye boo fàttalikoo ca ba nga yem ak ñëpp ñi def la kilifa, di nga am ngor ak wàcc ci jàmm, jàmm ne ñooy. Waaye loo gis xel moo koy doxal. Àddinam xel jamonoy bët. Loo gis ci àddina am xel moo koy doxal. Maa ngi dégg gone yi ngeen di wax naan kilifay diine yi nañu wax. Sénégal kilifa diine amu fi. Xam naa ne wax ju wéy la nag cib nopp, su ma ci yemoon rek ne pat kon fii la may yekk yi fekk. Waaye nag su ma ko firee ba mu leer danañ ko xam. Xam nga jàng diine ak dégg diine soree na. Sénégal kilifa diine amu fi. Le monde entier kilifa diine amu fi. Du ci diine l'islam, du ci diine yi ci des. Pour mu leer, xam nga lan mooy kilifa diine? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lan mooy kilifa diine? Mooy Abu Bakrin Siddiq. Xam nga lan mooy kilifa diine? Mooy Omarul Faruq. Xam nga lan mooy kilifa diine? Mooy Usmaan ibn Affan. Xam nga lan mooy kilifa diine? Mooy di Sidna Ali ibn Abi Talib. Xam nga li kilifa diine? Mooy Muawiya ibn Abi Sufyan. Ba ci Abdul Hamid mi fi mujj, maanaam kenn ki ilif ñëpp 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 yor baat bi ni ko Muhammad yore woon, kooku mooy kilifa diine. Xam nga ñi ci des la ñu doon kilifay kuréel, kilifay tarixa, kilifay association, kilifay fédération, kilifay jamayaat. Loolu la ñu. Waaw, ñi ci réew mi ñëpp duñu kilifa yi, kilifa yi diine mënta nekk, kilifaak rek a mën a nekk. Ndax Yàlla kenn la, yenent bi den jenn la, Islam jenn la, te islam li war ci nun mooy nun ñëpp ñu ànd am genn kilifa. En tant que le monde alam islami amuñu genn kilifa, kilifa diine amut, kilifa chia moo am, kilifa hasisbu moo am, kilifa firqa moo am, kilifa tariqa moo am. Aleykum salaam. Ubbi. Maanaam atiu llaa wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri minkum mën nañoo bari. Sénégal ay ulul amri ñoo fi nekk, mooy sëriñi tarixa yeeg, président fédération diine islam yeeg, amirul jamaat yeeg, ñooñu ay ulul amri lañu. Waaye nag ki nga xam ne moo jiite ñépp ci Sénégal amut. Waxoon naa leen fi ne leen dafa am benn pakistanais bu mas a ñëw fii wax ne waaw, bu ma ñibbi woon yónnee million of dollars ne joxal leen ma ko kilifa diine Sénégal, kan ngeen koy jox? Am ku ko wax ne boo ko fi indee danañ la ko delloo. Mu ne ko lan moo tax? Mu ne ko su ma ko yóbboo kër baay diw, kër baay diw dana mer. Su ma ko yóbboo kër baay diw, kër baay diw dana mer. Su ma ko yóbboo kër baay diw, kër baay diw dana mer. Xam nga ñoom dañoo yeewu, maanaam mu daal di ree noppi. Waaye loolu lim ci jublu mooy lu leen teree bennoo am genn kilifa. Iran bañ bëggee dee bennoo nañu am genn kilifa, amuñu doole armée de, waaye moom lañ seen bopp. Afghanistan bañ bëggee dee bennoo nañu am genn kilifa. Ci ñi gën a ndóol ci àddina bi lañ bokk, mais ñoo wëtal américains yi dàq leen. Lan moo leen ko may? Dañoo am genn kilifa. Genn kilifa diine moo mën a nekk, waaye kilifa yi diine moom amul Sénégal. Kilifa yi tarixa yi ñoo fi am, ndax kenn ku ci yëkkati kàddoom sab tarixa ngay présenté, wax sa maam mbaa sa baay. Kon kay duñ kilifa yi diine, kilifa yi tarixa lañu. Xëy na nag yéen ñi ci bitim réew te jàngu leen diine ak ñi ci réew mi te dégguñu diine, ñoom ñooy jàpp ne ñii ay kilifa yi diine lañu. Mais man Cheikh Gueye Gandigal de li ma jàpp mooy Sénégal kilifa yi tarixa ñoo fi nekk, waaye kilifa diine amu fi. Ndax kilifa diine buy wax day wax pour diine tout court, mais du wax pour benn tarixa. Du wax ngir ndeyam, du wax ngir baayam, du wax ngir maamam, day wax ngir Yàlla mi bind ñëpp. Te loolu déggu leen ko ci Sénégal. Même salafiste yi doo ñuy kilifa diine, ndax kenn ku ci ne am nga sa mbooloo tudde ko aw tur ba noppi booy wax wax ci turu mbooloo ma. Kon ba léegi wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shiya kullu hizbin bima ladayhim farihun. Xam ngeen di alquran loolu shirku billah la tax ndeysaan. Fekk yaa ngi def islam mu doon ay kuréel, yemoo ci doon ay kuréel, waaye sa kuréel di la dégloo, sa kuréel ak morom di la merloo, ab mushrik nga ak koo mën a doon. Loolu alquran wax, wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shiya kullu hizbin bima ladayhim farihun. Man léeg-léeg nit dajeeg man dama yow sax ngeen doon murit, man lu tax mu ne yow li ma ne damay wax ci tijaan yi piir dëggantaan, wax ñëpp laay wax. Waaw, bu ma tee dama siyaare ji Tuubaa, ndax man loolu laa gëm. Ndax ku bëgg a jëfee alquran ci ni mu la ko sante, dina am yoo xam ne diñ ko génne ci sam xel. Waaye boo demoon Afghanistan ca ba ñu nekkee ay dof comme ni ñu dofee noonu waa Sénégal, ndax ñun fi mel ni ay timbax gay yi lañu, waaye xamuñu ko, ay timbax gay yi lañu waaye xamuñu ko. Xam nga ku génne université de Dakar su bëggee ilif sëñ Muntaxa, ilif sëñ Mbay Sy Mansour, ilif xalifa Baye Maam Ibrahima Niass, ilif Léona Niassène, ilif xalifa Laayeen, ilif bu Thiénaba, ilif bu Njaasaan, ilif mboolem xalifa yi ci réew mi, tàqali ko xalifa yi ko may. Waaye bu xalifa yi nekkoon benn kenn jiite leen xelam xalaatu ko. Ay yambar yu tekkiwul dara ñooy jiit ci kaw naan diin waa àllaaxira ngeen bu ngeen deexee lijjanti ko, àddina ñoo koy lijjanti, ñoo leen di ilif. Loolu lépp ngeen di gis ñàkk ànd gi ngeen ñàkk ànd ak ñàkk dégg diine gi ngeen ñàkk dégg diine, mbaa ñi dégg diine mënuñoo wax ba ñeneen ñi déggal leen, moo leen ko indi ak ñàkk sonn. Gis nga président yi jiite réew mi moom dañoo war a mel ni Firawna mbaa Namrud bun Kanaan, ndax jullit ñi weñ lañu, da nga leen di tàngal ba ñu tàng jër ñu door a nangoo lemu, waaye fekk ñu ngi ci fu sedd fi duñ lemu mukk. Seen jikko loolu la. Afghanistan amoon na Burhanuddin Rabbani, amoon na Gulbuddin Hekmatyar, amoon na Abdul Karim Rustum, amoon na Mawla Omar, yaa ngi dégg, amoon na Usama Ben Laden, yaa ngi dégg, amoon na ka ca des, bari woon nañ daal, ka jiite OPEC ya xaw ma nu mu tuddati, bari woon nañ fa daal, nekkoon ay kuréel. Mais ba leen Union soviétique ne xën tëm ba ñu jaaxle, dañoo dankaloo leen doon benn dank. Ba ñu dankalooyee doon benn dank, ndax lañ bëggoon amuñu ko. Ba ñu dankalooyee ba dàq Union soviétique, Amérique dugg, ñu xam ne ñoom ñii du doole ju bari moo leen may li ñu dàq Union soviétique, waaye mbooloo moo leen ko may. Gaa yi kot na ci seen mbooloo ma 20 at ñoog américains yi reyante ba nit ñi ne wëqi daw bàyyi leen fa. Tey ña nga fa, tey genn kilifa moo fa am goo xam ne mooy wax pour Afghanistan gépp. Loolu nag tubaab bi du ci ànd di dund, du ci ànd du dee. Amul benn gouvernement bu fi ñëwee ànd ci. Même ñi ngeen di tàccu naa leen way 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 yéeg leen, bu ñu yéegee ngeen bëgg a ànd dañuy lànk ba tëdd ci naaj bi, ndax xam nañ ne ñoom bis bu ngeen àndee rek ñoom mooy seenu dee. Kon yéen ñi Yàlla may xel, ngeen di ay doomi jullit, génn bitim réew ba gis ne mbooloo mooy doole. Li ngeen doon waxee lu tax nit ñi di gën a mer di gën a tàggalikoo, te ngeen a wax lu rafet te ji ma boole nit ñi su ngeen bëggee am li ngeen bëgg. Daawa dafa am aw yoon, dafa am niñ koy defee. Wa abiyanke bi munta daawa. Ndax li tax munta daawa mooy dafa jàpp ne moom moo nekk ci yoonu àjjana, ku dul moom day dem safara, moo tax munta daawa. Murit bi munta daawa ndax dafa jàpp ne ki ma topp rek kay waajiñ ci des yëpp ay yembar lañu, moo tax munta daawa. Tijaan bi munta daawa, li tax munta daawa mooy da yaakaar ne ki mu doon ki mu topp rek kay nit, ku mu toppul doo nit. Xaadir bi munta daawa, ndax tax munta daawa mooy dafa yaakaar ne Abdul Xaadir Tijaan mooy supérieur ñëpp, ñëpp dañu war a topp ci ginnaawam. Aqaid yooyu mooy ay mu'taqadaat albaliya. Inna akramakum indallahi ataqaakum, yonent bi ne attaqwa hauna, te yéen ñi ngeen di yëkkati ñëpp xaru leen ci dënn kenn, dem ci xol ba seet ba xam moo raw moroomam ci ragal Yàlla ma am déet. Loolu seen ak ñàkk yeewu la ak seen ak ndof ak seen ak réeri diine ak topp seen bakkan ak bëgg lu leen neex ak bëgg ananiya, bëgg mën a mën a bëgg ne maay waaja. Waaw, su ma dul waaja saa bàyyee waaja, su ma dul bu saa bàyyee dul waaja saa maamay waaja. Loolu moo leen tardeel yéen julliti Sénégal, moo leen yablu it, moo tax it gone yi yab leen. Man damay xool ba yàgg ree jàpp ma. Yéen man bu ma nekkee Canada ne raw naa di yekk mbele ngaan waa Sénégal, waaw waa Sénégal yëpp yéen mun leen a daje ñaan autorisation de marche dem ci ambassadeur du Canada bi ci Sénégal jox ko këyit ne ko Cheikh Jéema ca Canada de wax waa Sénégal lu ko naqari nanga ma nanga mu leen ko def. Moo gën ji ma résister di xeex. Réew mu la sampal ambassadeur tooñatu la, lépp lu la naqari ci réew moom mën nga ko jaar ci ambassade bi. Waaye ndeysaan, ah, coow li bari na de, waaye xam yoon wi yombul, xam yoon wi daal yombut. Waaye nag loolu it yéenewu ma ko ñooñu, yéenewu ma ko ñi ci bitim réew di wax musiba. Xam nañu bunt yuñ mën a jaare ba noppiloo leen ba dootuñu ko wax. Waaye man li ma bëgg mooy ñu bañ a noppi tey wax lu baax, ndax ku Yàlla am jox xelam wax da nga koy orienté ci mu bàyyi wax lu bon tey wax lu baax. Ba Mbay Fall demee ci Sëñ Abdou Lahat ne ko dañ ma ne boo waxatul dee, daa jox ko kaamil ne ko da ko orienté. Sëñ Abdou Lahat man mooy sama idole, jëfam rek moo ma yéem ci sëriñ murit yi. Da koo jox ab kaamil ne ko waaw kon lii dee ci wax, noppaloowu ko de, da ko jox ab kaamil ne ko lii dee ci wax. Maanaam gone yi ne ci bitim réew di wax, bu man bëgguma leen a noppiloo, waaye dama bëgg ma orienté leen ci wax lu baax bàyyi lu bon. Waaye bàyyi leen wax ju bon te ngeen wax lu baax li lay wa rasuli yi moo gën a rafet. Gis nga taranga lum la mayul toroxale du la ko may, wir ngot du may woy. Xam nga firee guma ko, ku bëgg sa ngërëm jëndi ko. Bu leen yaakaar mukk ne man ngeen a xas nit ñi di leen tàññ ka saaga ko wax lu bon ba ñu sukkuraam topp ci seen ginnaaw, dañ leen di gën a mere rek. Dee leen wax lu baax bàyyi wax ju bon, dee leen wax lu baax bàyyi wax ju bon, dee leen wax lu baax bàyyi wax ju bon. Lu bon baaxut te lu bon te lu bon du baax ba mukk, te lu bon fu bon dong lay génnee, lu bon fu bon rek lay génnee. Ku Ci yaakaar ne nag wax lu bon dana la tax a baax, ndax nga sa bopp. Da ngay dëbb kaani ba mu nekk sunguf, nga def ko ci mbuus takk, nga bënn taat bi ba xam ndax suukar moo fay génne wala déet. Kaani fay génne ndax moom nga fa dugal. Nit ñi ñun li ñuy gis mooy nit ku ne li mu nekk ci biiram loolu la yulli di ko wax. Ngeen wax lu baax te bàyyi lu bon. Man bañu ma leen, merewu ma leen, samay doom ak samay jarbaat ak samay rakk loo nga ne ci biir bitim réew, mais dama bëgg ngeen di wax lu baax, ngeen bàyyi lu bon. Wax ji ahlu bayt na ko dugal ba ñëpp dégg ko, wax leen lu baax bàyyi lu bon. Bu loolu wéyee, képp ku noppi la ko naxa noppi moo ko xam. Man ngeen ne kilifa tarixa diw de dafa noppi waxut, xam nga li ko tax a noppi? Dafa mën a def li nga def, daa mën a bàyyi kër gi njaboot gi dem bitim réew door a wax. Ak ginnaaw bala ngaa wax ngeen di bitim réew ko waxe Yàlla gabon jàngi ko wax mu rëy la mbaate mu sànki la, na ngeen xam yéen la Yàlla gabon jàngi ku wax mu rëy la mbaate mu sànki la. Ku bañ a dee nag te bañ ñu sànki la, danga naan miig noppi. Kuy wax xamu leen lu ko tax di wax, ku noppi xamu leen lu ko tax a noppi. Yéen ñi sañ a wax tey wax, wax leen te bu leen xas kenn. Ku talul wàcc ma doo ware, te ku guy njett nga fàtte ngex. Ndeysaan, Yàlla na ngeen dégg ay wolof. Ku talul wàcc ma doo ware, te ku guy njett nga fàtte ngex. Yéen kenn waru leen, guy njettu leen. Lii ba ngeen soxlu leen neex, ñi guy njett ak ñi ñu war di la ñam naka la ñuy waxee? Dañoo bëgg a mucc. Ku bëgg a mucc da joxe biir. Yërmande ji war a am bu amee Sénégal jàmm rek a fi am. Ki ci kaw bu yërëmee ñi ci suuf, ñi ci suuf xamal ko ne boo wàccee ñu yërëm la, jàmm fi am. Waaye ki ci kaw su dee mbugal ñi ci suuf, ñi ci suuf naan ko defal loo man, bis boo ma la bis bu ma la waa quartier ba yéeg la dinaa la def lu ñuy coow, ay doo ngay am. Ndax ki ci suuf danaan bu ma yéegut du ma fayu, ki ci kaw naan bu ma wàccee tey ma dee ndax li ma def danañ ma ko def. Defante leen lu baax, bàyyi lu bon te jéggalante li day rasulihi. Yéeg bu dee daanoo cee mujj jëru te ñoqali. Macky Sall yaa moom loolu de, dégg nga? Yéeg bu fekkee daanu rekk cay mujj jër te ñoqali. Xëccoo loo nar a ñàkk itam jër te xotti sa baatu mbubb. Loolu sama ko Sonko yaa ko moom. Waaw, xëccoo loo xam ne yàgg-yàgg soo ko jotee itam di nga ko ñàkk, mais jërul xotti sa baatu mbubb. Senghor xëccoo woon na ko jot ci ñàkk na ko. Abdou Diouf xëccoo woon na ko jot ci ñàkk na ko. Abdoulaye xëccoo na ko jot ci ñàkk na ko. Macky Sall xëccoo na ko ba jot ci ne alaka moo dee du ko ñàkk. Dangaa gën Ablaye Wade sa baay te nga ñàkk te nga nangu ko panget ci ay loxoom. Panget jooju nga ko def lañ koy waxee panget ci say loxo, mënu ci dara dara. Même boo ma woowoon jox ma ko ne maa la ko jox lillaahi wa rasuul yi, dama ko naan jël denc ne la yëlbul def la na Abdou Diouf defoon Senghor. Bu ma wàccee dinaa dugg ci avion bi tukki, mu ne waaw, mu wàcc, mu ne ko aéroplane gi président koy tukkee, waaye ku wàccee dootoo ko tukki, mënul ñàkk. Boo tànnoon sa nit ba teg ko fi itam te defe ne da nga mucc, su yéegee nga wàcc mu def la baa doon la doon sa buur, mënoo koo bañ. Yàlla moo doxali àddina noonu. Bu ngeen ko xamee rek noppalu. Xam nga ñan ñoo noppalu? Ñi nga xam ne fu faluwuñu, fu lekkuwuñu, xëccoowuñu, ñooñu moom ñu ngi ci seen jàmm. Waaye yéen ñi bëgg a falu, yéeg neexul de, waaye wàcce ko gën a naqari. Ndax bu la yéeg téye nga dem sa yoon, waaye boo tëgga témbee mbaacar ba damm xëy na mbir tucc ngay def. Yéeg neexul, waaye wàcc moo ko gën a naqari. Yéeg neexul, waaye wàcc moo ko gën a naqari. Ndax jim tële bàyyi gàcce dee ci. Boo bëggee yéeg mu tëla mën ngaa bàyyi, waaye boo xasee yéeg ba ca kaw li kaw ñee la wàcce nga gën a ñoqali rek, wàcce nga gën a ñoqali rek, wàcce nga gën a ñoqali, wàcce nga gën a ñoqali. Waaye boo ñoqali ba ca jàll xob nooy def foofa? Boo fa jógee fa la jël bëgg ne méttee. Soo bëggee daanu mucc, jógeel ci xëppatal bi, waaye bul dem ci jàll xob. Yàlla na ngeen ma dégg. Ki ci kaw ngi ñoqali, ki ci suufam ko topp ne ko il faut ma wàcce la. Yërëmante leen, yërëmante leen. Lu nekk lu jóge ci loxo la fa des moo ko ëpp. Lu jóge ci loxo la fa des moo ko ëpp. Ku yëg rëbb sàcc jàpp tëj ba yàgg nga génne sàccee wacc, yaa ne woon ay sàcc leen, yaa leen jàppoon, yaa leen wacc.
War ngaa fexe ba doo sàcc te doo ànd ak kenn ku sàcc. Président nag mënut a sàcc ndax moo ilif ñëpp, moom moom lépp. Waaye ñi ci suuf di raw ma daat moom, Allah alhamdu, ku am fekk ku am caisse noire moom boo doyloo defe naa ne mën nga caa yem. Waaw, ku am caisse noire boo doyloo mën nga caa yem. Waaye ñi ci ruuma daat gi ci suuf ñoom ñooy tas dëkk bi peccum ginnaaw. Te nag bu fi jógee tey ñu dee, bu du fi jógee moo ciy topp. Képp ku ngeen gis mu taxaw takk ndiggam ne Macky Sall day yéegaat ci réew mi, soo ko xoolee ba ci biir da war ngaa ay analyse ne waaw kii wàcceeg Macky lu ko ciy fekk. Li ko ciy fekk mooy dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko mii du balaate, bu jotee yar bi tey ñu dee, kon nañ ko bàyyi ki nga xam ne du nu dóor, daf ni yërëm. Ousmane yow yërëmeel soo bëggee yéeg, ndax su ma yéegee tey ngeen dee moom doo fi yéege mbaanu dee moo ciy topp. Su ma yéegee tey ngeen dee fii moom doo fi yéege mbaanu dee bala ngaa yéeg, loolu moo ci nekk. Te lépp lu nit di wut te wuute ko, bu ko ñeneen amee gannaaw ba am na ca tuyaaba, waaye amoon ko ci dund daa gën. Fexe leen ba jot ci réew mi te dund, loolu moo gën. Li may tëje nag mooy ñi yore kàttan ak réew mi, ñi nga xam ne ñii ñoo tax Macky Sall ñime, ñi nga xam ne ñii ñoo tax premier ministre ñime, ñi nga xam ne ñii su Macky dee ñëw Mbuur dañuy dalee Mbuur rang ko ba Ndakaaru. Waaw, ku yor seen ak ñi lay fukkan président def fi jaar léegi, bu fi jaar de. Waaw, acca ku yëgu garab acca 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 dëkk bi kenn du fi yëg garab di tim yoon wi. Macky Sall day ñëw. Ñooñu ñoo ko tax a ñime, ñoo ko tax a nekk jàmbaar. Te moom it xam na ne ñoo ko tax a nekk jàmbaar, waaye kon maag moom a yem, ab buqat lay doon comme man, ndax man awuma doole ba noppi te yaakaaruma ñu ma aar. Yéen ñii koy aar tey, yéen a ko doon dóor démb di aar Ablaye Wade. Wàcce gu leen, soldat yi fi nekkoon rek a fi ne, retraité gu leen. Ñii di aar tey Macky Sall ñoo ko doon dóor démb, mu lem ab deram bokk ko ŋàbb ak aw dojam ne bu ma amul fetal am naa doj, ku ma sànni bal ma dóor aw doj, jaral na ma fanaan bitti du ma ñibbi ci Marème Faye bokk. Waaw, cuuraay la nekk fay gunguni, mu ne du fa dem, day fanaane place de l'Obélisque ndax dafa bëgg réew mi. Booba tax lu ngeen am ci lacrymogène jóor ngeen ko Macky Sall ak Moustapha Niasse. Addinay dox tey, addinay dox tey, addinay dox tey ba ngeen sànni ko ci seen ginnaaw jàkkaarloog noonu. Mais yàgg-yàgg ñi ngeen jàkkaarlool kenn ciy génne dikk toog fi Macky toogoon, Macky wàcc. Su boobaa nu ngeen di def? Da ngeen di tourné waat seen lacrymogène yi jubale ko ñeneen làq kooka. Kon sie boo rek ngeen def li mag ñi di wax, mag mën naa rukk laalo te du mokk. Da ngay mooy xob ya day dóor gënn ga, ñëpp di ko dégg muy koog ñi koog ñi, waaye du mokk. Waaye nag rey sa mbokk ngir sa buur, bu sa buur wàccee nga ñàkk sa buur, ñàkk sa mbokk. Bu la wóori ne sa buur mënut a ñàkk a wàcc nag, jërul nga rey sa mbokk. Soldat yi, police, gendarmerie, yéen laay wax, ay sénégalais ngeen, yërëmante leen yéen waa sénégalais yi. Président du sénégalais de, ndax tax du sénégalais mooy bu wàccee du fi nangoo toog, ba fi sama wàccee toogu fi. Albaa da ngi noonu anamu. Gis nga xel du jariñ lu dul xelaat. Ñun ñu juddoo Sénégal, nar a dëkk Sénégal, di liggéey ci biir Sénégal, ba dee ci Sénégal, ñu suul ñu Sénégal te duñ génn Sénégal, te fas ñoo yéene lekk lenn ci alali Sénégal lu dul lu ñu lew, nañu leen bennoo. Soldat bi da ngaa wacc sa mbubb, wacc say dàll, wacc sa tubéy, wacc seen kër ngir Yàlla ak Sénégal. Kon nag buñ la nee tabaxal Sénégal waroo koo toj, buñ nee aaral Sénégal waroo koo ruur, buñ nee dundalal waa Sénégal waroo leen a rey. Gisuma ci àddina lu jar nit dóor bal nit mu daanu ci suuf lu dul diine. Te lépp lu fi waay def ci kaw ne kilifa gii ma ko sant, te cantaanel kilifa gii mën naa tax ma mucc fii ci àddina, ba yomal xiyaamee da ngay doon baadoolo, kilifa gi doon baadoolo, buur di benn. Te bis bu buur dee benn, muy juge de paix bu amul procureur te soxlawul avocat, laajul ay seere, xam lépp dara ump ko, su boobaa di ngeen xam ne lépp mooy dëgg. Te diggante juddu ak dee yàggut, am na loo xam ne jaru ko fi. Yërëm leen Sénégalais yi. Yow Sénégalais bi, la ma la doon wax laa lay wax.
Bu la meree nguur gi taxee rey policier bi, da nga ko réccu, ndax bu buur bi wàccee day demu yoonam. Bu la meree nguur gi jaree rey gendarmerie bi, da nga ko réccu, ndax bu wàccee day demu yoonam. Su la meree buur bi jaree rey soldat bi, da nga ko réccu, ndax bu wàccee day demu yoonam. Ñoom nekkuñu fi, dëkkuñu fi, dañuy rootaan te ku ci fees ak ñibbi. Jombale nañ seen bopp dëkk ak nun, toog ci suñu penc yi di waxtaan. Duñu suñuy nawle, bokkatuñ ci suñu classe. Ku ci xas yéeg Sénégal bokkatoo, mais ñun ñi fi des kay nañ jéem a jàmmoo rek te muñ. Waaw, ku ci bëgg a yéeg rek wax ba yéeg, ah baax na. Soo yéegee def la nga diggoon, baax na. Boo ko defuti ñu xam ne defoo ko rek. Ousmane Sonko gi coow na yéeg rek ba xam ndax dana mel ni Macky Sall am déet, ndax bañuy yéegal ba léegi yéegal guñu ko ku baax ci noonu. Ku ñu yéegal ne kii baaxut, te kenn ku nekk su bëggee yéeg dana wax ba wër nu, dana wax ba wër nu ndomb bañ na ko yaay waaja. Sénégal ku ngeen mas fii ne mooy waaja, dem ngeen ba ne kii du waaja. Yàlla bu ci Ousmane bokk, bu dee dana yéeg. Ngeen jàmmoo, wax jàmm, def jàmm, te ngeen jàmmal kilifa yi diine yi, ndax xamuleen lu leen tax a noppi. Jàmmal leen kilifa yi diine yi, ndax xamuleen lu leen tax a noppi. Jàmmal leen kilifa yi diine yi, ndax xamuleen lu leen tax a noppi. Ndegam baadoolo yi wax ñu ngi leen di rëbb yi tëj. Kilifa yi diine yi dañoo bañ ko leen tëj, xëy na moo tax ñu noppi, wala boo ñoo Yàllaa xam. Waaye rafet leen jot ci ñoom daal, rafet leen jot ci ñoom. Man de damay rafet jot ci ñoom. Ku ci wax dinaa xam ne wax nga ngir war a wax, ku ci noppi dinaa xam ne nopp xam la nga la tax a noppi, ndax kenn ku ne xam nga sa wàll ci nag wi, te ku la mën a toral te mën laa toroxal, soo mënta def lu tax mu teral la itam doo wax lu tax mu toroxal la, te ngay nit ku ñu war a teral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.